Waaw, asalaamaaleykum mbokk Mboro, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk àdduna. Tey ñu am mbégte ak kontaante bu baax ñëwaat def li nga xam si moom mooy présentation sunu émission. Sunu émission nag, bu ngeen ko déggee, mooy sunu émission Seen Làmb. Tey ñu am mbégte ak kontaante bu baax ñëw fekk si benn ndaanaan bu mag boo xamee si yaakaar naa ne Mboro mu ngi koy bàyyi xel, wante Sénégal mu ngi koy bàyyi xel, wante àdduna tamit mu ngi koy bàyyi xel. Ñu gën ko xam si ki nga xam si moom mooy Bébé Modou Lo, ñu ngi koy wax si Omar Sané. Tey mu def ay jaloore yu mucc ayib ci wàllu làmb. Tey nag ñu ñëw fekk si fi nga xam si moom mooy liyem, fi nga xam si moom fi la jàngee li nga xam si mooy baa. Bu ñuy waxee fi nga jàngee baa nag, mooy fi nga xam si fi la jàngee métier. Te bu ñuy wax làmb, dañuy wax ne làmb dafa war a ànd ak métier. Tey nag ñu fekk ko ci atelier, bëre na daan ñëwaat fi nga xam si moom mooy atelier, nekk fi li nga xam si di fay suivre li nga xam si moom mooy liggéeyam. Tey ñu ñëw dalal ko ci émission bi nga xam ne mooy Seen Làmb. Tey war a am ay question ak réponse yu am solo yoo xam ne war nañ ko séq ak moom si li nga xam si mooy si durant avant muy dugg ci làmb, bi mu duggee ci làmb, ba si nga xam si mooy combat bu mujj bi nga xam si moom la am le 26 bi passé. Bébé Modou Lo, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum Zo, maa lay fay bu baax. Di wax rek maa ngi sant ñëpp, di wax ni onze billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, jërëjëfe borom daaru, jërëjëfe borom daaru, jërëjëfe borom daaru. Maa ngi sant ñëpp, di nuyu ñëpp.
Yaa ngi sant ñëpp, yaa ngi nuyu ñëpp. Comme ni ma ko waxee sànq, résumé waat ko rek, mooy que ne ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel, mooy sunu seen YouTube bi nga xam si moom la ñuy àndal, ñu fay dugal si li nga xam si moom mooy suñuy vidéo, muy Vital TV. Ñu ànd seeg suñuy caméraman ça à chaque fois, ni ma koy waxee rek, mooy Jamil ak ki nga xam si moom mooy Habib, nekk ci li nga xam si jëm ci wàllu technicien bi. Ah, ñu nekk nag ay nit yoo xam si yu mucc ayib la ci li nga xam si moo jëm ci wàllu liggéey bi. Tey nag bu ñu ñëwee fi nga xam si moom mooy, mën naa ko tuddee jàppoo, wala tey ji ma tuddee ko fi nga xam si moom mooy lié, fi nga xam si mooy Omar Sané, ñu gën ko xam ci Bébé Modou Lo. Moom it tey ji mu nekk fi war a am ak ñun ay question ak réponse yi ma koy waxee. À chaque fois nag, bu ñuy wax làmb rek, dañuy gis ne dorte bi dafay metti. Bébé Modou Lo, ñu wax ne yow maanaam sa dugg ci làmb, maanaam lan moo ko waral ba avant tout bi nga xam si nga ñëw ba tamit tuddee sa bopp ki nga xam si moom mooy Bébé Modou Lo?
Waaw, loolu dañ ci sawar a tontu bu baax a baax, parce que man bu may débuté dama doon jàng école, ma njëkk ci simb man ak ngaal lay boobu maa ngi jàng ba jékki-jékki gis benn bâche fii ci Mémépol fii nii, ma ñëw laajte, gars yi ne ma làmb fi am, ma ñëw dugg bëre, dem demi final daanu. Bi ma jógee après nag, sama benn rakk mu ne ma nañ dem ci montagne yi ñuy entraîné, ma fekk fa Ousmane Dieng, ma expliqué ko, mu ne ma non, mun nga doon mbër, parce que yow bëre mosoo bëre te yaa ngi ni dem nga ba demi final, kon yow mun nga doon mbër. Avant loolu noonu dama daan seetaan làmb. Suñu musaana seetaan làmb, daanaka buñ génnee bu làmb ji jeexee, ñun dañuy toog ci biti di bërintu. Léegi bërintu boobu noonu moo ma andi lii nii. Biñ demee nag ba Ousmane Dieng commencé ma entraîné, moom ak ñoom Mama Diaw yooyu noonu, ma leen di fekk fële ne montagne ya. Su làmb daan am sax, man dama daan toog di leen seetaan ñoom fii si mbapatu jàppoo, mbapatu ngay ngay yooyu noonu, guy gi xam nga, ma doon toog toog di seetaan, ma ne ñii nii moo naa leen mën a daan. May nekk di entraîné, di gën a jàngaat ba chaque jour dañ daan bëree, man ak ñoom babaa, ñoom laa gaa yooyu noonu si fontu quoi. Loolu moom mu arrivé ba nii nii nii. Léegi nag jamonoy Modou Lo di bëre ay ñoom Issa Pouye, xam nga, ba jékki-jékki daal gars yi nag buñ génnee, kii ne man maay diw, kii ne man maay diw, man ne man maay Modou Lo. Tur boobu nag fa la jógee ba léegi nag, waaw, fa la jógee.
Tur woowu foofu la jógee, ndaxte comme lu ma ko wax rek mooy que ne Bébé Modou Lo lañ wax, yaa ngi nekk si écurie ki nga xam si moom mooy écurie Boy Niang, di fi nga xam si moom mooy Pikine, wante nga tuddee sa bopp Modou Lo. Loolu na indiwul dara ci problème bi nga xam si moom mooy am ci écurie yi, ndaxte écurie dañ boo xoolee presque ay maanaam adversaires yi comme ça Boy Niang, Modou Lo, Ama Baldé, yow nga nekk ci écurie Boy Niang ba pare tuddee sa bopp Modou Lo, indiwul problème ci écurie bi?
Waaw, loolu dama ci sant sama bopp bu baax, sant suñu borom bu baax, parce que tamit di sant sama coach yi ci mel ni Père Dëgol, Père Xës, Père Maysa, Père Line, di sant képp bépp mbër bu nekk ci école de Boy Niang. Waaw, école boo gis, écurie boo gis am na turandoo. Mbëri mag yi am nañ fa turandoo. Daanaka am naa sama benn xarit, Sa Thiès la tudd, te Boy Niang bëri naa Sa Thiès. Loolu ci mental la rek, amul loolu am benn problème, loolu mu amu ci problème quoi. Waaw, amu ci benn problème, ndax Boy Niang am na fa, am na yeneen écurie yoo xam am na fa turandoo, te mu mel ne ñaa bu ndaw écurie kii fii la nekk, école écurie Waalo fa la nekk, te pourtant Boy Niang bëri naa la dëgg, loolu dara new ci.
Loolu dara nekku ci, wante loolu moo nekkoon li nga xam ne moom la ñuy ubbee pour présentation tur wi, muy que ne Bébé Modou Lo bi nga xam ne moom la tuddee boppam. Wante dañuy retourné waat léegi rek mooy si base bi, fi ma ko waxee, fi mu dooree, mooy que ne départ bi mu duggee ci làmb. Léegi dañuy gis ne làmb, comme ni nga ko waxee, dugg bi day metti, dugg bi day metti, mooy papa ak yaay, jarbaat yi, Wala nijaay yi, wala tey ji sax maam yi duñ ci ànd. Yow, est-ce que amoo problème boobu?
Waaw, début bi may njëkk a mbapat, sama yaay dañ ko fekk place am, ñu ne ko sa doom moo doon bëre tey. Boobu dama daan jóge atelier, daw liggéey, ñëw ci ba tabax yi, takk fa sama ngem, ma dem bëre. Moom mu dégg yuuxu yi, ñu ne ko sa doom moo doon bëre tey, mu ne déedéet, sama doom mu ngi kër ga ma bàyyi. Dama daan teel a daw si ñëw toog. Bu ñëwee mu ne ma da nga doon bëre, mu ne ko déedéet. Mu ne ma yow tere naa la simb, tey nga duggaat ci bëre, mu ne ko bëreew ma. Léegi nag bu ma demee ba jël drapeau bi ak saaku ceeb bi, si la doo gëm ni man dama doon bëre. Boobu tournoi fii la woon may bëre, si la doo gëm ni man dama doon bëre. Après nag si lañ toog, sama papa tere ba ko, xam nga, ma ne ko tere ngeen ma simb ma bàyyi, mais lii du ma ko bàyyi. Sama baam ni ma ah, comme que da nga koo bëgg, nañ la si bàyyi nga essayé xool. Après si lañ am benn événement bu amoon Casamance, ma ànd fa ak sama yaay. Bañ demee ba ci bag bi ci digg ndox mi, mu ne ma nga ne lan nga bëgg? Man ko man bëre laa bëgg. Mu jëndal ma sër ni ma am bëre nga bëgg, ma ne ko waaw. Mu ne ma am nañ ko ne bañ buñ jéggee dex bi ñu dem ba say magu papa, buñ fa jugee ñu dem say ndijaay ñu toppatoo la. Boobu ba léegi nag Yàlla moom mooy suturaal. Boobu ba léegi maa ngi sama ñaanu yaay, sama papa su ma amee combat da ci sonn, sama yaay fu ma amee combat da ci sonn, fu ne lay wootee, rawatina sama papa fu ne lay wootee. Di nuyu itam sama mbokk njaago yi, njaago yi itam jàpp nañ ci bu baax a baax, ak mankaañ yeeg séeréer seeg ñëpp a ci jàpp, parce que man ñun suñu famille dafa rax njaago, dafa rax njaago. Kon man làmb daal làmb la rek, waaw.
Lamb daal lamb la, wante comme ubbee nañ ko ci départ bi, mooy que ne fi ñu la fekk nii muy atelier boo xam ne macha Allah, wax dëgg Yàlla, nga gis ne ak gris yi yu am solo yi nga xam si moom lañ fi fekk ak porte yeeg affaire yooyu. Tey ñu fekk la foofu, xam naa départ bi sax loolu moo doon indi problème bi, mooy que ne boo bàyyee jàng dugg ci métier, mënoo ko boo bëgg a dugg ci làmb, say parents dañuy bañ. Léegi nag yow ñu gis ne tey jii fii nii dañuy wax ne métier mi dafa war a ànd ak làmb ji, wala nga bàyyi làmb ji topp métier mi. Léegi nag yow lan moo problème bi ba tax nga écarté métier mi daal di sóobu ci làmb ji, nga ci gisul woon sa bopp wala?
Waaw, métier bi ñoo ngi ci, ndax bu ñu amee vacances dañuy ñëw toog liggéey. Mais làmb moo doon loo xam ne boo ci jubloo da ngay bàyyi lépp nekk ci làmb, parce que làmb dafa fiir, mënoo ko boole ak lenn. Léegi nag boo bëree ba pare nga dellu ci li nga ne woon. Mais man su ma amee combat, même bu dee 2 mois la, du ma def dara. Entraînement, ñëw lekk, tëdd nelaw laay def. Entraînement, ñëw lekk, tëdd nelaw laay def.
Entraînement, daal di ñëw lekk, tëdd nelaw. Ah, métier moomu nooy na de. Entraînement, lekk, daal di ñëw tëdd, daal di nelaw. Ah, loolu moom xam naa ne après maag Jamil mi dañ ko essayé xool ba xam nu ñu ciy def. Léegi ci loolu noonu nga gis ne tamit comme li ñuy wax rek ci yow, ndaxte départu làmb yi nga xam ne moom moo am Mboro, bokkoon nga ci mbër yu naqaree wutal adversaire fii ci Mboro. Ndax tamit Omar Bébé Modou Lo laay am, mooy dañuy topp combat bi ba si yàgg sax à la fin day yàqu. Su ma xoolee say combat biir Mboro sax bëriwu fi yoo xam ne man bokk wala bokk man yu ma fekkee. Yow ban problème nga amoon, mooy que ne bëre bi moom la gars yi ragaloon, wala tey jii xëy na tur wi la gars yi ragal?
Non, man fii def naa fi 22 combats, 22 combats, ñaari défaite laa ci ñàkk, ñaari combat laa ci ñàkk fii. Waaw, loolu dëgg la. Am na ñoo xamante ne dañuy dem ba combat bi taxaw, peut-être xam naa dañuy xool ni xam ni baaxul, arrangé wu leen, parce que bëri na mbër yu koy def, dañuy ñëw xool, dem xool, bu ñu leen nee combat boo ko jëlee da ngay ñàkk, duñ ko jël. Loolu la fa demee rek. Te man xam nga rek, man moom sama combat du sedd, sama combat du sedd. Dama naan loo mën defal, man lu ma mën damay def, parce que dañoo boole ñu fay la ñu fay ma, comprendre nga? Kon làmb la, làmb la, làmb boo xamante ni tey jii ñun, man daal su ma duggee ci benn métier dama ciy xar sama tànk tubéy. Man su ma la waxee mu lekkaguma xaalisu làmb, mënoo koo gëm. Billaahi wallaahi wa taalaahi, depuis 2018 laa bëri arène ba léegi xaalis làmb lekkaguma ko, parce que tollooguma fu ma koy lekkee, def ma ko sama xel. Man dama def ni man damaa war a bégal dëkk bi ma dëkk. Man soo gisee man maa fi njëkk bëre génn fii biir Mboro dem Dakar, parce que xamal lan la, dama toog ba ne man mënoon naa toog Dakar def fa sama base.
Non, dinañ ñëw ci, ndaxte boo xoolee moo bëgg a def rakiste, mooy que ne entour bi, main courante bi door a ñëw ci, ndaxte def nga quatre combats su ma juumul Dakar, te loolu lépp dinañ ci ñëw. Léegi nag li des mooy que ne dañuy ñëw ci combat yi nga xam ne moom moo nekk fii au niveau Mboro, mooy coow bi fi amoon, coono yeeg làmb, jafe-jafe yi ci am. Après nag ci fin émission bi ñu dugg ci combat bi. Mooy que ne problème bi ñu am ba léegi mooy que ne lan moo tax say combat Mboro mbëri daan ko daw?
Waaw, mbëri daan ko loolu su ma ci xuusee rek day doon leneen, mais xam nga gars yi mooy li ma la expliqué rek, gars yi dañuy dem ñu xool seen làmb yi, xool seen maaraay. Man dem naa fi ba xamante ni dem nañ ci jël fi combat boo xamante ni tey man dama ni nañ ma jox 50 000 kese. Pourtant bëri naa fi yeneen combat, ma préparé rek laa leen wax, ñu dem ba kooku laaj xaalis bu takku, nit ki dem ba foofu noonu war koo jox tey avance bi, mu ne mu wax leneen quoi, mu am yu mu wax, mu bàyyi ñu bàyyaat làmb ji. Yow mi sax di wax ni yow yàgg nga maa woo pour tëggal ma làmb, ma ne la man sama làmb yombul fii nii, yombul fii, parce que xam nga rek man su fekkee ne damay bëre noo mënti mel rek, man war naa mën a jël sa avance, parce que dama ni man bëre laay def.
Non, léegi dañuy ndax fi mu ne tey moom xam naa ne mu bii mooy première fois boo xam ne ñu présenté ko, mooy que ne c'est Vital TV ak émission bu muy def ak Mansour Dieye ak Bébé Modou Lo. Tey lépp dina leer, ndaxte fii amul lu ñuy nëbbatu. Léegi lii leer mooy da ngay maam dama bëgg nga xam nga tey mbëri Mboro yi ñu ngi fi, seen tur yi mën leen a tudd ba léegi. Ñoom Tapha Tine ñoo fi nekkoon, ñoom Baboy, ñoom 15 Plein, ñoom Elton, ñoom amul frein. Léegi nag li des mooy da nga naan ma diwu maa ngi moom suñu combat taxawoon na, mu dem ba ci biir moom mu kii ko dafay après li nga xam si moom mooy àdduna bi, amateurs yi, supporters yi xam ne diw mi seen combat si fii la yàqoon, ndax coow li tamit bëri woon na Mboro. Kooku kan la?
Dëgg la, dëgg la, maag amul frein suñ coow li takku woon na fi bu baax. Baabo yi tamit takku, coow li takku woon na fi bu baax, takkar naa si woon na fi. Après baabo yi ci la bàyyi, xam nga demoon nañ ba Mboro foo tourné bébé Modou Lo Baboy, bébé Modou Lo Baboy. Xam nga moom it bu demee ba affaire yi xaw commencé taxaw mu bàyyi. Man su ma demee ba affaire yi commencé taxaw, parce que man moom du question dara, mais question de cachet la woon, lañ ma doon fay moom ma arrangé wu loon. Dem naa benn instant ma siisu ak sama ménagère yi, man leen man damay bëre, luñ buñ ma fayul sax baax, ndax bëri naa fi 1000 francs. Ku fi bëree 1000 francs kay ko xam nga ni ko xaalis boole ko promoteur. Waaw, maag amul frais dem nañ ba xam te tey dañ koy jox avance bi, mu ne moom taw bi lay xaar mu wàcc, nawet bi lay xaar mu romb. Waaw, demoon na ba war a taxaw.
Amul frein daw avant kii ku combat bi quoi, ne moom day xaar nawet bi mu wàcc.
Waaw, ma ne ko nag bëre nawet amu ci, nawet amu ci, parce que lendemain koor la ñu war na bëre. Après nag si laa siisu quoi, ma ne man bàyyi naa bëre fii nii Mboro. Heureusement sax sama waajur bu góor ànd ci ak man, ne ma bul bëreeti fii nii, parce que fii nii amoo fi naataango. Ba pare problème tamit boo fi bëree ak nit, histoire lay indi boo xamante ni bu ëllëgee di nga soxla ni ku jógee Gunaas doo ko am. Parce que am na loo xam mu ngi daw ba léegi, du jamonoy mbapat la ba léegi, mu ngi daw fii ba léegi ci sama diggante ak ñoom. Mu ngi daw ba léegi, mais damay xam ne Yàlla suñu borom lu mu tudd ci man rek, lu mu nam ci man rek dama koy am.
Lu mu namm si moom dox na ko, nee na am na bi muy avant muy arrêté li nga xam si moom mooy combat Mboro yi, ki nga xam ne moom mooy Baboy, ki nga xam si moom mooy amul frein, seeni combat taxawoon na, wante bi mu si gën a cité mooy amul frein, ndaxte nee na demoon na sax bañ joxoon leen avance, mu ne day xaar ba nawet bi wàcc. Loolu nag yàgg na ci li nga xam si moom mooy combat, li nga xam si moom mooy mbapatu mbapat daana kii, ndaxte wante Bébé Modou Lo, li nga xam si moom moo gën a fës, te xëy na sax yow xëy na am nga chance pour rëcc ci, mooy que ne Mboro gis nañ écurie yi bëri woon na torop. Gunaas mbooloo, Joppees, écurie jàppoo, jëf jël. Tey jii nii écurie yooyu yëpp après ku dul écurie jàppoo, maanaam amoo ci woon récépissé. Mbër yi nekkoon fi mbëru clandestin di bëree si mbedd yi rek, ñu leen di fay ay 3000, 4000 saako ceeb, xam nga drapeau, te ñoom maanaam amul fenn fu mu leen jëmee woon.
Waaw, xam nga man dama dañ daan nekk montagne bi, man ak ñoom John, ñoom Pape Morlo ak yeneen mbër yeeg ñoom Siteu, xam nga Siteu bu jàppoo moom it maa ngi koy nuyu, xam nga ak Waaw, ndaanaan, ñoom ñëpp ñu toog, man leen man de xaw ma kan de, mais man xaalisu lab dóor bëri dóor dinaa ci lekk xaalis.
Ndaanaan.
Pape Mor Lo xool ma, xool ma, xool ma, xool ma, mu ne ma bàyyi foofu métti na de. Ma ne ko billaahi wallaahi damaa xam ni ñi nekk fii ma bëri ak ñoom daan leen, kon man su ma duggee Ndakaaru dinaa fa def jalo rek quoi. Ma ne ko billaahi wallaahi dinaa fa dem dugg bëri. Si la juste waa ngay tëgg seen 12 ans, seen 12 ans, seen fête doon fête seen 12 ans ASC bi quoi, comprendre nga. Si lañ ma booleeg ñaaxa Braise, ma daan ko, am ku ma gis ne ma yow mënootoo bëre fii, bàyyi ma yóbbu la Dakar ci écurie. Ci laa nekk ci écurie école de Boy Niang. 2012 laa fa dem. Bu ma fa demee gars yi xeeb ma lool, ma nekkoon fa xale. 2012 boobu, 2013 ma dem di déposer licence, waa CNG ni ma moto mbër mënoo am licence. Damaa génn foofu jooy.
Ma woo Père de Gaulle, mu ne ma non, muñal, muñal quoi. Waaw, ma muñ loolu noonu ba 2018 si laa tàmbali.
Waaw. Tàmbali commencé noos quoi.
Waaw, commencé noos. Waaw.
Léegi gis nga ko fi mu jaar yëpp ci li nga xam si moo nekk ci wàllu làmb bi, wante ñu retourné waat am question boo xam ne peut-être dinaa bëgg ci réponse bu leer. Mooy que ne demoon na ba benn instant 4 mois wala sax un an ci ginnaaw yoo xam ne écurie yi nekkoon Mboro yëpp la dajaloo woon nañu, ñoom ñu ne dañoo bëgg a def benn Mboro mu nekk benn écurie, duñu bëri seen biir, xam nga ku am combat ñu jàppale la affaire yooyu. Ñu dem ba ci biir gis nañ ci ñenn ñoo xam ne sax nee nañ ñoom génn nañ ci loolu, ñoom dañuy dem ak seen bopp, lu ñu am dañuy jël. Yow yaa ngi ci loolu noonu wala mbëri Mboro yëpp da ngay bëre ak ñoom ba tey nii, même bu doon arène ngeen ndegam ne nga bàyyi nga fii ndaxte bàyyi nga bëre Mboro, wante buñ ne woon ah Tivaouane wala Thiès wala Dakar dañoo am kat ñaari mbëru Mboro yu ñu boole dañoo war a bëre ji foofu, pare nga pour bëre ak ñoom ah?
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, képp ku dëkk Mboro man du ma bëre ak yow, parce que man soxla naa loo xamante ne tey benn booy doom Mboro di bëre, man ma ñëw taxaw ko jàppale ko, man moo ma gën a may bëre doom Mboro. Te man su ma defoon loolu noonu tey aller retour Mboro chaque jour day tàng, parce que man damaa xam sama mafia bi. Loolu moo taxoon man la du ma bëre fii Mboro. Sama mafia dama leen xam bu baax, mënu ma leen téye. Dafa am boo yoo xamante ni mooy loolu. Am na benn année boo xamante ni xaw ma ban mbër la ci woon fii nii fii Mboro, dañoo dajal làmb, xam nga yaakaar naa est-ce que du amul frein, xaw ma am na benn mbër la daal, xaw ma mbëru géej la xaw ma, daf maa saaga. Bi ma saagee rek gars yi dañoo jóg attaque ko di xeex ak moom ba làmb ji nar a yàqu. Loolu yëpp dama ko ci sóoraale. Mais man moom wax dëgg Yàlla, mbërum sama yaram ak yaram sama yaram ak yaramu mbëru Mboro ñi kolew, xanaa ma ñëw jàppale ko contact. Mais loolu moom wax dëgg Yàlla, xanaa boobaa nag gars yi nag bëgg ma rey mbëru Mboro bi, wax dëgg Yàlla.
Eh, mbëru Mboro yi bëri na ñu taxaw léegi instant bi de.
Bëri na ñu taxaw.
Ñu taxaw de.
Waaw, am na fi
donte que xëy na booy yu gaa
gis naa fi booy am talent.
Gis nañ, gis nga dictionnaire.
Waaw, gis Gis naa ko.
yaa ngi gis amul frein. Ah, ñoom 15 plein.
Gis naa, waaw, déggoo lu ma la booy am frein.
Booy yooyu bis bu ñu ngeen affronté dina métti de.
Non, du métti ci man.
Du métti ci yow.
Déedéet, Yàlla xam na ko, du
Ah, booy yooyu noonu dañoo demagul am na si ñoo xam ne dañoo demagul Ndakaaru rek, wante bëre dóor bi saf nañ ci sàpp de.
zo Wallaahi billaahi wallaahi wa taala, man fii gisatuma fi sama naataango. Bu dee dëgg rek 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 rek, gisuma fi sama naataango. Ki ma mujjee bëreel nii koo ko jox day buñ ko gisee dañuy delloo avance bi. Ki ma mujjee bëreel laa la wax de, kuñ ko ci jox si ñoom mu delloo avance bi. Man dama fay gisatul sama naataango. Man li ma bëgg mooy ñoom ñiy bëree. Keroog maa ngi waxtaan ak 15 plein ak kii nii mu tudd Kaw Cissé.
Kaw Cissé.
Waaw, man leen Kaw mu naa man leen su ngeen bëggee am dara ci làmb na ngeen di dem ba fa ñuy bëree, fa bëree bi am fa ngeen di dem. Maanaam Dakar fa la base bi nekk.
Waaw.
Léegi nag su fekkee da nga bëgg a bëri da ngay dem Dakar nekk ci écurie ngay bëree fa ngay am combat Dakar. Mais bu fekkee ne da nga bëgg a toog fi ne man mbër laa di wuy ne man mbër laa, non non, dafa yomb. Mbër da ngay dem ba fa ñu bëree. Tey joueurs yi tey fii nii boo demee Dakar nekk ci centre yi da ngay doon joueur de, mais boo bëggee nekk fii di sol équipement di dem daw di ñëw, kañ ngay fubal, kañ ngay fël, doo fël.
Du yomb daal.
Du yomb. Tey jii ñun ñoo gën a bëgg am écurie fii, mais ñun nu ñu doxee fii nii duñu mës a am écurie, déedéet.
Maanaam ni ñuy doxee fii baaxut.
Baaxul.
Lan moo tax baaxut?
Parce que dañuy ñoddante. Dañuy ñoddante.
Ño leeralal ni leer léegi, leeralal askan wi ñoom ñu xam maam ñoddante bi la.
Ma dem ñoddante bi ku nekk day jëm jël boppam ni moom moo féete kaw. Tey man su ma neexoon tey ma ne du ma fi moroom kenn te dëgg la. Man du ma moroom kenn fii te dëgg la.
Ci booyu Mboro yi quoi.
Waaw, dëgg la, parce que damaa prouvé wane ni man du ma seen morom. Mais jëfewu ma ko. Man dama simple. Man dama simple. Ni ma mel daaw noonu laa mel ren, musuma changé. Su ma jógee ci victoire, fàtte naa loolu. Yàlla moo yor ndam, Yàlla moo yor defet, mais tey su ma amoon defet, billaahi wallaahi wa taala, du ma ŋàññi kenn, damay xam ni tey Yàlla moo ma xañ.
Léegi ba tey ma ñëwaat sax si sa diggante ak booyu Mboro yi, ndaxte fi mit dafay jot ñu koy leeral di ko leeral di ko leeralaat. Mooy ba tey gis nañ ne suudewu dëgg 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 bi ci war a am. Tey bébé Modou Lo am combat, mbëru Mboro yëpp, ancien gloire yeeg ñi nga xam ne peut ñoo nekk ci terrain bi ñëw wàcc si accompagner la ba tey, wala tey dictionnaire, wala tey 15 plein, wala tey ba tey des na. Ba tey léegi leen mooy seen problème ba tey léegi yéen?
Waaw, jour man sama jour combat bi amul frein ñëw na, 15 kii ñëw na, bokk 15 plein ñëw na.
Waaw.
Kaw Cissé ñëw na. Ñoom ñëw nañ, ay ñëw Ousmane Dieng, ñoom ñëpp ñëw nañ.
Waaw, ñooñu donc duñu mbëru Mboro.
Waaw, mais xam nga kenn tey, kenn ku nekk boo yëkkatee sa amul frein moom déggante nañu, mu ne moom instant daa nekk ci campagne. Mais su nekkuloon ci campagne dina ñëw ba semaine combat ñu ngi déggante. Ñu ngi déggante, ñooñu amuñu benn problème man ak ñoom. Amuma kenn benn mbër problème. Mais xam nga tey ni ku nekk ak li ngay yëg. Tey man kuy bëre Mboro, même su fekkee Dakar la ma fekk, damay ñëw esaat. Su ma ñëwul sa kër, maa ñëw esaat. Loolu rek doy na, loolu rek mooy loolu.
Non, loolu rek doyut, loolu rek doyut, ndaxte bu ñu nee loolu doyut mooy tey dafa war a loo xam ne dafa ne seen xol yi wala mu ne seen jëmm yi war a génn. Li war a génn mooy ban problème moo am ci mbëru Mboro yi. Problème bi am mooy ndaxte tey dictionnaire am na combat, gis naa ne mbër yi ñu doon xaar, ñi nga xam tey ñi ma doon xaar boog dëgg-dëgg, gisuma leen foofu. Tey yow même sa jour kii combat bi ñëw naa fa ba ay 11h midi, waaye ñi ma doon xaar ci mbëru Mboro yi dëgg-dëgg gisuma leen foofu. Te tey bu ñuy wax làmb Mboro tey, kenn mun cee génne dictionnaire, kenn mun cee génne bébé Modou Lo. Tey mën nañu bokk ñi nga xam ne ñoo bokk nekk ci tet yi, ñoom Kaaw Cissé ñëw, ñoom 15 plein ñëw, ñoom amul frein, ñoom ñëpp, donte que ne xëy na xaw nañoo gëj a bëre sax, ndax Kaaw Cissé bëri na bërki démb. Wante lan mooy seen problème?
Ah, man de amul ma kenn problème. Man damaa paar bopp, amaluma benn mbër problème te jàppaluma benn mbër dara, wallaahi.
Waaw, loolu xam naa ne dina leer yi, ndaxte la temps ñuy dem ci li nga xam mooy émission yi rek. Vas-y.
Làmb ku ci bokkul bokkoo ci.
Loolu wax la de.
Waaw, làmb ku ci bokkul bokkoo ci.
Waaw.
Làmb lu ci bokkul bokku ci. Lu war a dem làmb day dem làmb, lu war a dem làmb day toog.
Toog xaar.
Toog xaar.
Léegi gis nañ ne bala maa ñëwaat ci fi may tëjee, après ñu dugg ci li nga xam si moom mooy combat bi, gis nañ ne bi ngay bëree 1000 francs, 4000, 5000, saaku ceeb, staff bi nga àndaloon, ñi doon téye li nga xam ne moom mooy cumukaay yi wala doon dem waxaale ji combat yi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ba tey xëy na yokku gi laay wax, wante gisuma ci ñu wàññeeku. Wante yow ba tey mosoo am problème mu nga bëre ji combat ñëw ci wàllu mystique bi nga ne non, diw la ma ko joxoon fa mu waroon a dem demu fa, wala tey diw moo ma jaay, wala tey ji kii yéenewu ma woon ndam, wala yu mel noonu quoi, sa staff.
Zo, man loolu dama ciy sant Yàlla suñu borom bu baax. Zo, dama ciy sant bu baax parce que man samay nitu démb ñoom laay àndal tey. Tey bu ñu ñëwoon jox ma benn budal ni ma naanal, la ma koy naan, parce que wóolute moo am sama diggante ñoom. Man Yàlla dafa def ma bëgg loolu noonu. Su ma la wóoluwul, munoo maa wax ba munoo wax ba jël ma jël lu may ba ma jël li nga may jox. Làmb dafa fiir. Làmb lu ndaw mun na laa yàqal sa làmb, lu ndaw. Mais man Yàlla dafa def ma am staff boo xamante ni dëgëruma bopp. Saa yoo ma gisee Mboro événement dara am fi, nga gis ma ma ñëw ci événement boobu noonu, ñoom ñoo ma woo kaay, ma jógee Dakar ñëw. Su ma leen wooyee ne bëgg naa am na, bëri na fi làmb Mboro yoo xam doo ma fi gis. Damay bëgg a ñëw, ma leen ne ah, bëgg naa ñëw ci làmb, ñu ma toogal, bul ñëw, luñ la woowul bul fi ñëw. Ci lancé boobu laa continuer ba léegi nii. Mais dafa am benn affaire bu ma bëgg a wax fii nii ci biir Mboro fii nii.
Mooy lan?
Mooy man sentiruma sama bopp fii nii.
Ah, kon mooy li ma doon wax sànq rek. Déjà kon ba tey réponse bi mu ngi bëgg, mu ngi commencé di ñëw.
Parce que man mënuma comprendre. Nit da lay romb sax ne la yëguma combat bi. Pourtant takk nañ fi rajo. Def nañ ay statut, publier nañ ko. Def naa vidéo. Zo, tey boo yorul sama numéro, am na ko yor sama numéro, koo xamante ne yow yor nga numéro am. Di nga gis sama statut ci moom.
Waaw.
Tey làmb ji tey mënumaa dugg kër këroo kër di wax ne dama am combat. Talu ma ko sax. Li ma gën a farataal mooy samay entraînement. Ñii lu ñuy uti fu ñu dem man xaw ma ko. Ñoom loolu lañ may wax, mbër concentré wu sa entraînement. Zo, man tey war naa mën a am combat tey di am problème.
Non, loolu ba tey ba léegi dinaa si ñëw. Loolu moo naan maam spécial la boo xam ne ma ko bëgg a berfee, mooy préparation combat bi, métit bi ci am, bëre bi, loolu lépp dinaa si ñëw. Man maa ngi ci Mboro ba tey. Man dama bëgg Mboro leer naññ. Léegi damay dagg non, léegi après naa la poser question boobu. Man damay dagg loolu ñëw si ñaari question rek. Après ñu nag xam naa ne loolu loo ñor la, ndax si début ba léegi maa ngi la siy dagg, maa ngi lay araftu, yaa ngi ñëw. Mooy que ne ñaari ko def nga fi ay combat, ne wax nga fi sànq nga xam ne def nga fi 27 xaw ma 22 combat Mboro, ñaari défaite nga fi am, n'est-ce pas? Moom nga wax, kon am nga fi 20 victoire. Léegi nag li des mooy combat yooyu, ban combat nga ci bëre Maanaam ci biir Mboro nga wax dëgg Yàlla am combat bi jeex, mu nekk mbégte boo xam ne ba tey jii nii yaa ngi arène, wante dootu ko nekk combat boo xam ne booy fàtte la.
Waaw, man bu may wax
Ak défaite boo xam ne ba tey tamit mënoo ko fàtte, mooy ñaari défaite yi, ban la ci?
Waaw, ci défaite bi laay jëm si. Défaite bi mun naa ni bi ma gën a metti mooy maak Papa Lamine bu guy gi. Papa Lamine Bal.
Waaw, ñaan ko 15.
Waaw, parce que dama bëre sama tournoi boobu, dama doon jugee kër Magor laa doon bëre tournoi. Su ma fa jugee 5 heures, damay ñëw àggale sama tournoi fii Mbaye Pël. Parce que journée boobu noonu ñaari yoon laa ciy bëri si jour bi. Damay bëree kër Magor, bu ma paree ñëwaat fii nii bëre. Léegi jour boobu noonu ma dem bëre ba dem ba final. Mbapat bi ma bëre dajak Ama bu Ngaay Jaañ. Mu daan ma. Boobu métti ma de. Mais bu Papa Lamine moo ma métti.
Lu tax mu metti la?
Waaw, parce que damaa xam ne ñi ma bëre ci tournoi bi, ñoom ñoo ko mën te ñoo ko ëpp doole te ñoo ko dàq bëre. Mu daan ma kër Alla Gaye le 4 avril la woon.
Sunu jouru fête.
Waaw, le 4 avril la woon.
Doo ko fàtte.
Du ma ko fàtte. Xam nga, après nag ma ñëw, bi ma ñibbisee, sama supporter dëkk suñ koñ bi di ma xas ni ma bu fekkee ne da ngaa bëgg a bëre, da ngay bàyyi foo bi ci làmb ji. Boo duggee ci làmb jàppanteeg mbër di foo ak moom.
Loolu galaa la woon quoi.
Non, benn nome la woon. Après nag ci laa toog guddi gi di ma nelaw ba ay xaaju guddi, ma yeewu mel ni dama yeewul, ma yeewu, ma ciy xalaat di ci xalaat, ma ne booy lu ñu wax dëgg la, waratuma caaxaare làmb. Ci laa gëj a laal suuf ba léegi nii foofu noonu ci mbapatu Mboro.
Ci mbapatu Mboro quoi, mooy défaite boobu moo la gën a metti.
Mais victoire bi ma gën a bi nga xamante ni moom laa moo ma gën a neex fii nii, mooy sama combat ak Elton.
Jack L.
Waaw, parce que boobu waa lycée bi ñoo ko tëggoon. Combat bi bi mu taxawee, ñëpp nee nañ Elton damay daan ñëpp, parce que Elton li mu fi defoon la, jaloore bi mu fi defoon yoo xam nga.
Daanaa na ngi noonu.
Daanaanu làmb làmb la. Bon, léegi ma xool Elton, xam ni Elton mi li koy daan liggéey kese la, entraînement bu wóor. Yàlla def nag combat bi mu taxawee, ñu dem làmb ja, fekk boobu maa ngi ci écurie yi, boobu 2014 la. Maa ngi ci écurie yi, jàng naa fa loo xamante ni tey mun na perturber mbër. Loo xamante ni mun na sax décourager loo mbër mi ci làmb ji, génnee xelam ci làmb ji. Ma ñëw, ñu jàngal ma loolu yëpp, ma ñëw appliquer ko. Yàlla def arbitre sifflé, ma dox ci kawam. Elton di génn, ma jàpp ko. Bi ma ko jàppee mu daw génn, ma ne ko: "Mbër, taxawal, damaa bëgg a ñibbi Dakar tey ci guddi, taxawal ma daan la ma dem." Après xam nga rek affaire mbër muy saaga foofu. Après mag ji ñëw taxaw ni ko: "Mbër, taxawal, kii xale la, taxawal." Après ma ne ko: "Voilà, dégg nga sa mag ji nee na nga taxaw, man damay dem ñibbi." Si la ñëwaat taxaw, mu jël sama tànk, ma xaatar bi ko, mu tëdd.
Combat bi jeex.
Combat bi jeex. Mun naa ni loolu yëpp ay une minute, 1 minute 30 secondes la. Waaw.
Moo nekk combat boobu, moo nekk combat bi si 20 victoire yi nga am Mboro. Bu la ci gën a neex.
Moom moo ci
Défaite bi nga xam si moom, défaite bi nga xam si moom nga ci am mooy bi nga xam si moom mooy 15 turam. Ma wax la turam dëgg-dëgg ci làmb, xëy na ñu ko xamul. Boo nee Papa Lamine, ne rakku Pape Bal, am na ñoo xam ne si duñu, wante 15 la tuddoon ci làmb, ñaan ko 15. Ndaxte non, làmb Mboro dee na. Ay 15 plein boo ñaari 15 plein ñoo fi amoon: 15 plein bu guy gi, 15 plein bu gunaas, ay Sita Sène, Jéggi siraat ak ki nga xam mooy non, làmb Mboro daal en tout cas mu ngi noonu.
Waaw, Malaay.
Wante li ci ëpp solo, ñu ñëw léegi, xam naa nag ndaxte fi nga xam ne mooy daj dëpp gi, li waral li nga xam tey ji moom mooy émission bi tey, li nga xam moom la tey waa Mboro gépp wala waa Sénégal gépp di xaar, mooy que ne tey yoon wi miti na, wante yow dafoo, maanaam dafoo tuur, ndax am na ñoo xam ne naan Tiwa dem jaar naa Tiwaawan, ñi naan jaar naa Thiès, ñi naan dem naa sax ba Kaolack wala feneen, wante da nga ñëw rek def direct fi nga wax mooy fi làmb ji nekk, mooy Dakaaru Jal Diop. Te Jal Diop buñ koy wax dafa metti.
Loolu.
Dafa metti nga ñëw nekk ci écurie bu nga xam ne mooy écurie Dégol, écurie Boy Niang. Léegi nag problème bi mooy avant ngaa dem ci écurie bi, wax nga ko sànq, bi nga ñëwee xëy na adapté bi metti na lool, wante nag ban problème nga fa am bi nga ñëwee?
Foofu amu fa benn problème ci écurie bi. Waaw, wallaahi amu fa benn problème, am musuma fa am benn problème. Man foofu noonu yar lañ ma fa xamee, yar damaa yaru foofu noonu. Parce que sama wax bëriwu fa. Su ma ñëwee ba ñëpp simeeku, étirement, entraînement, du ñu wax ñun école lañ nekk, dañuy jàng. Man damay jàng bëri.
Ñaata kii ngeen ñoo nekk ci écurie bi?
Presque ñun xale yi mat ñu 30 de xale yi.
Ah, xale yi matuñu 30.
Waaw, mag ñi boo leen xoolee ay mun naa ni ay 10 personnes ñoo fa nekk pour poids lourd yi. Ay 10 poids
Kon écurie bi lépp ña fa nekk lépp matul 50 personnes.
Non, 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 non.
Léegi ci écurie bi mooy que ne li ñu gis ci mbër yu mag yi tey dafay am ci Modou Lo wala mu am ci Balla Gaye, même ba ci yeneen tet yi nga xam ne peut-être que sax ñu ngi ci làmb ji, ndaw ñi ak mag ñi, maanaam lese yi ak luur yi du ñu bokk di contact, du ñu bokk ci même écurie bi, dañ leen di ber fële. Des fois sax luur yi dañuy amaat beneen kii bu ñuy nekk. Tey Boy Niang loolu lay dund ak yéen, wala tey yéenay bokk même tàkkusaan bu ngeen nekk di entraîner?
Zo, ñun ñooy bokk benn entraînement. Man début bi, commencement ba may doog a ñëw, ci poussin yi lañ ma doon boole. Dama daan mer mais pourquoi du ma contact ak poids lourd yi? Mais boobu xaw ma woon ni fii da ngay wone lu leer lu lay boole ci poids lourd yi. Après si laay nekk di contact ak lese yi, di contact ak lese yi, ba nga xamante ni tey dem naa ba nga xamante ni tey ma rax ci lourd yi di contact ak ñoom. Tey sama durant préparation bi, chaque lundi Boy Niang laa àndal ci otoom, ñu dem def parcours di entraîner ñi chaque lundi. Buñ jugee fa mardi, ñu ñëwaat bokkaat benn entraînement chaque jour. Léegi foofu amatul xaaj ak seen paa bi, ñëpp la yemale.
Yéen ñëpp yéen a bokk même tàkkusaan bi quoi.
Benn heure bu ñuy njugg ci école ba, ñun ñëpp bokk heure bu ñuy ñibbendoo.
Loolu mu nekk lu am solo, ndax tamit dafay am ñoo xam ne tey ñu ngi biir Mboro di laaj bébé Modou Lo bu nekkee Dakar ci écurie Boy Niang nan la ci entraîné. Entraînement bi mooy dañ leen di ber. Boy Niang tamit, ndax wax dëgg Yàlla am ndaanaan la, champion la. Tey àgg na fi nga xam ne si tey fa la ay ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye àgg. Tey am na ñoo xam ne ñu jàpp ne du ñu bokk même tàkkusaan gi, maanaam ci contact bi wala ci entraînement yi. Leeral na ko. Léegi nag ñu ñëw ci li nga xam si moom mooy làmb ji. Def nga 4 combats, benn défaite, 3 victoires. Tey bu nekkoon match de poule la ci wàllu football, xëy na ñoom Jamil ñi nga xam ne xam nañ ko, ñoom dañ naan maam bu nekkoon match de poule la tey ji qualifié nga. Waa nag des na. Léegi nag des bi mooy que ne sa premier combat da nga ñëw combat arène perte ko, coow li bëri, bébé Modou Lo du mbër, bébé Modou Lo dafa war a bàyyi làmb, bébé Modou Lo dafa war a dem garde ji. Loolu noonu ci premier combat.
Waaw, premier combat ñun dañoo toog, mu ngi nekkoon le 15 mars, man ak bébé Jordan, du ma ko fàtte, 2018. Dañoo toog, gars yi ne ma: "Booy, war nga mën a jël combat sax, ñu essayé xool, parce que mënoo toog di entraîner." Avant loolu sax, Père de Gaulle dafa ni ma di nga entraîner 3 ans, 3 at di nga ko entraîner fii, ñi lay jàngal lu bari, nga doog a jël combat. Bi mu matee 3 at yi si laa jël combat bi, bëreeg bébé Jordan. Boobu mooy bëreeg moom sama premier combat. Moom mi ngi am 5 combat. Moom mi ngi am 5 combat.
Am 4 victoires.
Am 4 victoire. Comprendre nga? Léegi bu ñu demee foofu noonu, ma bëre, presque mun naa ne maa suxlu sama bopp, maa daan sama bopp. Parce que sama action la ma daane. Léegi bu ñu jógee foofu noonu, guddi gi ma toog di jooy quoi, man kese, ku wéet xam boppam. Ma xam ne man mii am na lu ma manqué. Li tax ma ñàkk combat bi, am na lu ma manqué. Li ma manqué bu loolu nag, ma xëy toog noppalu ko 2 jours. Gars yi ne ma: "Booy, takkaatal daal yi." Ma takk daal yi. Day taw, ma nekk ci dini. Day taw laa wax de, ma nekk ci dini. Man, Assane Diallo ak Matar Sow. Chaque jour buy taw fa la may fekk. Yenn saa day taw ba sebet am angura fekk ma fa mu ne: "Booy, doo bàyyi ba mu sebet." Ma ne ko: "Non, non, ci li ma jógee moo tax mënu maa bàyyi loolu noonu." Dama fay jógee sax ñëw, sama yaay dama: "Yow, ba bàyyi taw buy taw ngay dem ci entraînement." Mais boobu xamul man lan laay sentir. Xamu ko, parce que man.
Boobu bëgg ngaa defaru.
Bëgg naa defaru ba xam li ma manqué. Ba pare ma su ma toogee xalaat man ñi ma daan fii nii ak ki ma daan fee ne wute nañ. Ki ma ñi ma daan fii ñoo ko dàq bëre. Kon loolu daf may xaw a metti. Ma xool ba xam ne am na lu ma manqué, li ma manqué ma dem mottali ko, ba Yàlla mu ngi nii di ma suturaal. Waaw.
Ba Yàlla mu ngi lay suturaal, comme ni mu ko waxee, 4 combats, 3 victoires, benn défaite. Wante foofu bala maa ñëw si yeneen 3 combats yi, mooy 3 victoires yi, damay ñëw ci li nga xam ne sànq ba léegi moom moo nekk ci biir xolam, mu bëgg koo laal. Li ngay laal mooy population Mboro, ndaxte tamit nee na sentir si boppam, moo ko wax, dafa metti. Léegi nag ñàkk sentir googu moom mooy lan? Ndaxte problème mu combat la, wala supporter dañ la dañoo ñëwut, wala autorité dañoo ñëwut? Lan mooy problème bi?
Problème du combat. Du problème supporter. Supporter moom am naa ko ba mu doy. Wax dëgg Yàlla, supporter moom am naa ko ba mu doy, ndax musuma desal bloc billet. Si problème bi si autorité yi la, jàppale bi la. Parce que zo fii Mboro, combat bii nii mun naa ne ñett nit ñoo ma ci jàppale. Bii nii daa wax de, côté combat déclenchement laa doon bëri. Ñett nit ñoo ma jàppale. Ñeenteel bi dëkku fi. Mooy kii ma sol nii. Kii.
Kii mooy kan?
Kii. Dakar la nekk. Kii. Ñu koy wax Mouhamed Ben Diop.
Mohamed Bun Diop.
Ben Diop.
Ben Diop.
Ben, waaw.
Mohamed Ben Diop.
Mouhamed Ben Diop.
Waaw.
Kaar yi dem Dakar, moom moo ko jox. Te Dakar la nekk de.
Kaar yi dem Dakar. Moom moo ma ko jox. Moom dafa bëgg a nekk président.
Réew mi lay xëccoo quoi.
Waaw, moom lay xëccoo. Te pourtant nañ ma ko présenté nii rek, may déggante ak moom. Sama mag bi nekk ak moom. Bi ma nee la moo sa problème ci combat bi, ma ne ko man de su ma soñoon rek may ay kaar, problème boobu laa am. Mu ne ma yow dëkk bi nga dëkk war nga am problème foofu noonu ci yii nii. Ma ne ko ah, dañuy doog a am maire boo xam ne day doog a toog. Te xam nga day metti ci moom. Mu ne ma lu mu mën ci combat bi dinaa ko ci def. Mu may ma kaar, may ma tiset. Tey mun naa ne biir Mboro ba mu daj ñett ñeent ñett nit ñi ma lay limal nii nii ñoo ma jàppale.
Ñetti nit ñoo la jàppale ci combat bi.
Waaw, ñenn ñi dama leen di woo, ñi xam nañ sama numéro, mais dañ may coupé wala soit duñ ma jël. Mais ma defee ni man su ma.
Non déet, dégam Mouhamed Ben Diop leeral nga ko. Te tamit xëy na tamit doomu dañ naan doomu Sénégal la. Ndaxte affaire amuñu xaaj ak seen ay ku dëkk Tivaouane, ku dëkk Dakar. Ñun ñëpp teraanga fu mu mën a jógee ñëw rek, jàpp na ne doomu réew mi nga ko defal. Te doomu réew mi mënul génn doomu Mboro. Wax nag li leer mooy ñetti ñooñu tamit dafay leer, ndax tamit ku la defal teraanga da nga ko war a tudd mu xam ko, pas ñu cité tur ay ñu la defalul, ndax tamit xëy na yow ñoo yorul wala xëy na tamit yoon yamul ci benn. Waaye nag tamit ndegam ñooñu defal nañ la teraanga, ñooñu tamit ñan la?
Dama leen tudd.
Waaw.
Mel na monsieur le maire premier. Monsieur le maire dama koy sant bu baax a baax.
Abdoulaye Tall.
Waaw, Abdoulaye Tall. Parce que war na ni moo war na ma ni ñu moom moo ñu bokk, moo ñu boole njaboote quoi. Sama bis bisam la. Xam nga tey su ma demee bay représenté Mboro, tey fierté la quoi ci moom. Beneen bi sa Njaga.
Njaga Njaay, Njaga Njaay.
Waaw. Taxaw na ma côté yëpp. Moom dama ko ci remercier ak Libaas laay, Libaas mii. Libaas Lo mii.
Libaas Lo.
Wallaahi. Jàpp na ci bu baax a baax. Jàpp na ci bu baax a baax.
Libaas.
Bu weesoo loolu, sama staff bi, sama waa koñ, grand koñ yi.
Ñooñu mooy ñañ maam. Ñooñu moo nekk ñi nga xam ne ñoo jàpp ci combat bi quoi. Loolu moom metti.
Docteur si.
Loolu moom metti na.
Docteur si sama salle moo ko fay. Sama salle de musculation moo ko fay, moo ma inscrire. Oto yu ndaw yi moom moo ko jël.
Docteur si.
Waaw, docteur si. Kon man loolu laa am ci fii ñi ma jàppale.
Wax dëgg Yàlla am metti na quoi. Ndaxte
def naa fi quatre combats. Quatre combats laa def Mboro fii nii Dakar. Tey ñaata mbër ñoo fi nekk tey? Ba ci samay côté grand frère yi nga xamante ni ñoom bëri nañ fi, nekkoon nañ fi ay mbër su mel ni ñoom Pape Malick ak yooyu noonu.
Ñoom Ousmane Dieng.
Waaw, kan moo fa dem Dakar tegale fa 4 3 victoire?
Non, amut.
Amul.
Amut.
Man ñoddiwuma loolu.
Amut. Benn mbër moo ko fi mas a def, muy lakkantaan bu géej, te Thiès la ko defee.
Waaw.
Moo fa bëree 5 combats, xaw ma 7 combats, 6 victoires.
Voilà, jeex na. Kon tey ci ndaw ñi man maa ko fi def. Kon tey dafa jot tey Mboro ma sentir si ñoom jàppale boo xamante ni tey. Tey waruma bëree ba pare sax man ah di toogee noonu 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 noonu.
Waaye tamit est-ce que message bi jàll na ci ñoom quoi? Ndax tamit combat bu des 3 jours, 4 jours, ndax combat lu mu dee dee dina def un mois. Bi nga koy jël muy durant préparation bi, est-ce que tamit déplacé wu nga?
Coow laa ngi noonu.
Est-ce que déplacé wu nga dem si ñoom?
Man musuma jël combat un mois. Man 20 jours laa jël combat. Combat 20 jours laa ko jël.
Est-ce que tamit loolu xatul ci diggante yow ak autorité wala diggante ak yenn bonne volonté yi nekk ci dëkk bi?
Non, zo, man xeebu ma dara. Xam nga la mooy sama yëg-yëg. Boo ma joxul sax ñëwal teew. Mbaa nga message ma sax, man moo ma gënal sax nga may jox. Mais autorité yi ñu jox ma daf leen war. Daf leen war. Parce que doomu aadama rek nga mën a nekk. Booy xëccoo dara, da ngay ñeme ñàkk. Booy xëccoo da ngay ñeme ñàkk. Mais su fekkee ne ni yow saa yoo xëccoo rek si ngay sentir si ngay ñëw ci nit ñi pour ñu dooleel la. Léegi boo xëccoo foofu boo ñàkkee bàyyi nit ñi, saa yoo bëggee xëccoo waat ñëw ci nit ñi. Non, loolu doxul. Loolu doxul. Man boo xoolee mun naa nekk Mboro un mois wala 2 mois nit du ma gis. Parce que lan la? Damay dem entraînement, su ma jógee entraînement maa ngi suma gaale, sama tànk bëriwul ci biti. Parce que lan la? Man dafa am fu ma teg sama bët, te fi ma teg sama bët pour ma yegg fa dafa am lu may mottali. Tey zo da ngay nekk Dakar gis say moromu mbër, seen ASC yi ne yi wër koñam yëpp defara ko t-shirt ne soutien pour ASC bi, soutien ASC bi. Seen su ASC yëpp ñëw soutenir ko, comprendre nga? Maire bi ñëw defar ay t-shirt may ko ko. Jënd ay bloc billet am. Yaa ngi dégg, may ko ay car. Tey loolu Li may dund, man xam naa ni samay moroomu mbër ci lañ, loolu la ñuy dund fii Mboro. Man xam naa loolu, ndax man du ma kaasal sama bopp kese. Parce que dama fi am samay nawle yi fi nekk. Ay dégg, man li may dund moom, ñoom moom la ñuy dund. Tey boo nekkee Dakar di gis loolu, yow da ngay boo maanaam boo nekkul nit koo xam da ngay découragé. Wallaahi bàyyi nga ba bu yàgg.
Dafa metti.
Dafa metti. Billaahi dafa metti. Yow da non.
Non, lu metti lay wax, wante instant bi donte que ne sunu techniciens yi ñu ngi ñuy wax ne temps bi tamit xaw na diire, te li may faral di wax rek, lépp loo gis ci àdduna rek dafa ñu ko war a canaliser ci wàllu heure, mooy tax après nga mën a xam sa route foo fooy teg sa tànk. Beneen bi des mooy damay xuus, damay jéggi ñaari combat yi, ndaxte jóge nañ ci premier combat bi, te bu ñu waxee premier combat, am na deuxième combat, am na troisième combat, yaa ngi ci quatrième combat bi indi tey jii xëy na ñu ne trois combats, trois victoires, nga tegale ko car macha Allah. Après dinaa laal bant, Yàlla na gën a jëm kanam, ndax tamit loolu sunu mbégte la ñun doomu Mboor, ndax li may faral di wax, ni ñu ko déggee ñu naan guddi guddi Mbuur, di ko déggee tamit ñaan ah xëy na bomba fee Modou Lo tey ni mu nekkee roi des arènes, tey Balla Gaye nekkoon ko, tey dañuy ñaan Yàlla ñu ne ah benn doomu Mboro, pourquoi mu nekk bébé Modou Lo, pourquoi mu nekk keneen, ñu ne ah roi des arènes bi dugg si na Mboro, tey doomu Mboro moo ko yor, loolu mbégte la. Wante dama ñëw ci combat bi rek, après ñu daal di fexe profité tàggatoo li nga xam si moo jëm ci wàllu combat bi, ci wàllu émission bi. Bébé Modou Lo, bëree nga combat bi, xëy na diirewul yenn diire yi, wante tamit metti na, wante tamit Yàlla def na nga am ndam, wante combat bi bëri na ay faay.
Waaw, dëgg la.
Bëri na ay faay, ndaxte gis nañ ci ay erreurs yoo xam ne ay erreurs yu bëri la. Lan mooy problème bi? Ndaxte boobu pression bi moom nga doon bëree, wala tey ji poids lourd bi taxaw sa kanam moom nga doon bëree?
Waaw, zo erreur bi après bi ñu ñëwee ba seetaanaat làmb ji ci lañ ko gis. Mais du pression de, man musuma am làmb, musuma ci am pression. Dafa fekk ni ki ma doon bëreel da di bërikat. Da di bërikat, ñun dañoo préparer loolu yëpp. Mais fi ma ko yegg foogewuñu ko woon foofu noonu. Parce que bërikat bëre ba mbëru tànk la. Bi ma koy jël, tànk bi mu ngi fa woon de. Bi may dem pour jël ko, tànk bi jege na ma. Mais dafa di bërikat bi ma noojoo, xam nga booy nooju, boo defee ni sa tànk nii, song bi day sori. Dëgg la nag, song bi sori na. Dëgg la, ñu ci bëri wax nañ ma ko. D'accord naa si ak ñoom. Parce que man ku muy rectifier dama lay déglu. Dama lay déglu, damay ànd ci li ngay wax, parce que yow mi ne ci nekkoon ci géew bi, munoo gis loolu noonu. Bi nga toogee ba seetaan ko, xam ne man lii ma def nii moo doon du yoon. Munoon naa gën a teelu song bi. Waaw, loolu dëgg la.
Non, damay gis ne arbitre bi dafa soufflé rek. Ngeen lewtoo, nga dagg lewtoo bi wàcc pour mën a am taayam.
Waaw.
Wante bi nga daggee lewtoo bi wàcc pour mën a am taayam, dañu gis ne lewtoo bi li muy diib lépp, yow yaa ngi xool ci tànku adversaire yi pour yooru. Léegi problème bi dañu bu ñu gisee bébé Modou Lo, képp ku ko xam ci xataram, xam fuggam, dañuy xam ne moom mbëru maam yaa ngi appliqué bëre carrément, waaye dañ naan la ku la dóor da ngay fayu. Te yow lu ci ëpp da ngay dóor di bëre.
Waaw.
Waaye nga gis nga dagg loolu lépp ñëw rek daal di yooru.
Waaw.
Lan mooy problème? Da ngaa bëggoon kut kut combat bi jeex.
Non, du loolu sax, parce que man dama ko étudier. Dañoo taxaw, ma xam ne kii nii moom poids lourd la. Te man maa ko gën a oyof. Kon faa ma déplacé ko pour gën ko mën a jege, pour mën ko dóor. Bi muñ déplacé nag, ci laa ko dugal benn coup, mais coup bi sax eggul. Comprendre nga? Foofu dama ko doon appel. Dama ko doon appel pour xool moom lan lay indi. Mais durant ma koy topp muy arrière, durant ma koy topp muy arrière, bon, ma xam ne kii nii luy jeexal làmb ji faa ma jëli ko, parce que sinon fa la ñuy taxawaalu rek. Comprendre nga? Mais ni nga ko waxee noonu la, ni ko gars yi waxee tamit noonu la, ànd naa si ak ñoom. Dama yàkkamti woon jëli bi. Ma ko bëgg yàkkamti woon gaaw daan ko, parce que man noonu laa mel de nature. Xëy na nag buñ delloo écrit ba, gars yi nañu rectifier ci lu bari ci loolu noonu. Waaw, parce que man moom même fii ni sax ku fi toog bu ne ma nii nga waroon def, damay ànd ak yow ci loolu noonu.
Après combat bi mu jeexee, coach bi maanaam woo na la wala gisante ngeen léegi moom mu li ma wax, ndaxte combat bi ndam bi moo ci amoon solo quoi. Wante combat déclenché la woon, ndaxte li ma wax, trois combats, trois victoires. Donte que ne quatre, wante benn bi dèjà défaite nga ci am. Wante bi nga ci jógee ba léegi defaru nga, macha Allah, nga am trois combats yu ci tegu, am trois victoires. Léegi nag li des mooy que ne coach bi moom ñëwoon na rectifier, ndaxte combat bi tey boo ko tagaatoon nga di ko seetaan, da ngay xam ne carrément combat bi bëri na ay erreurs yoo ci def. Donte que ne ndam ñëw na, bëri na ay erreurs yoo xam ne mën nga ñàkk combat bi. Léegi nag moom woo na la wala gise ngeen?
Waaw, avant maa génn làmb ji, wax na ma ko. Dani ma sax lan ngay def nii. Ma taxaw xool ko. Man kuy wax ma dama lay déglu. Mu ne ma li nga def nii bu ko defati, yóbbu nga sama fit bi yëpp. Song bi baaxul. Samay morom yi ma àndaloon sax dañ ma cee mere song boobu noonu. Waaw, dañ ma cee mere. Dëgg la, rectifié na ma, wax na ma ko. Ba pare mu ne ma suñ ñëwaatee école ba dinaa la rectifié ci yu bari loolu noonu.
Moom mu wax la loolu.
Waaw, mu wax ma loolu.
Après nag, comme li ñu war faral di wax mooy que ne ndam bi mu ñëwee, mbégte am na, parce que fàtte na ñu bëri sax dañuy fàtte loolu lépp. Wante après boo demee bu ñu rectifier loolu lépp, day bokkaat ci li nga xam si mooy li ngeen nekk ci école bi di fa jàngee. Ndax tamit mbër bu mag mi sax des fois dafay def erreur yooyu, ñu di ko rectifier. Wante tamit bu ñu ñëwaatee ci li nga xam ne moom lañ la waroon a posé ci ay questions te si diiraam mbapat bi, arène bi wala après combat bi nii, te ñu nga bëgg mu nekk sa xol nga war ko génne, lan la?
Zo, avant loolu noonu dafa am ki nga xamante ni bu dara dul dara, bu dara dul dara lay ànd ak man ba léegi. Mu Thierno Mbengue.
Thierno Mbengue.
Jël na xaalisam def ko ci man. Zo, su ma la nee man ndékki, problème ndékki aw ma ko, ndax moom chaque jour luy mburu lu ne dina dugg sama kër. Chaque jour laa la wax de. Ma nekk fi ñàkk fee nekk. Mu jël xaalisam def jox ma ko. Jël ay loué ay tama fii nii andi ko ñu dem ci làmb ja.
Moom Thier.
Moom Baye Thier, man ñu kooku suñ sama papa la. Sama papa la, waa famille Mbengeen ñëpp jàpp nañ ci. Zo, Thierno Mbengue Mboro moo ko amel njukkal googu noonu.
Thierno Mbengue, après xam naa ci sant bee ngërëm bi di nga ko ci dugal, wante damaa ñëwaat ba léegi. Mooy que ne am na loo xam ne ci biir làmb ji, wala am na loo xam ne après làmb, wala ci mbapat bi, wala après combat bi, loo xam ne bëgg nga fi ne nii ba may bañ ñu dem ba àgg nga ne yii question bi de Jo waroon na ma ko posé te fam ne nii mujj ma ko kii quoi, te man jàpp naa ne li ma la bëggoon laaj, man laaj naa la ko.
Zo, man li ma bëgg mooy ñu jàppale ma rek. Zo, daaw bi ma bëree ba pare, dama gars yi dañ maa dékk micro, ma ne man soxla ma leen loolu, waa Mboro jàppale ma. Zo, man fii laa dëkk. Keroog yaakaar naa sama kilifa bu góor wax na la ko. Nee na la kii Casamance la dëkk, mais dëkkul Casamance.
Doomu Mboro la.
Fii la dëkk. Kon fii laa dëkk. Man Casamance amuñ ci man dara. Te est-ce que ndam li daa dem foofu noonu?
Ndamu Mboro.
Bi ma daanee pare, fan laa ñibbisi? Du fii?
Mboro.
Bi may dem, est-ce que Casamance laa déparé?
Mboro.
Kon jeex na, kon fii laa dëkk. Dañ ma delloo cër bi rek.
Ñu delloo la cër bi. Non wa loolu moom xam naa ne après doomu Mboro yi dañ ko dégg te dañ ci bàyyi xel. Léegi nag sant ak ngërëm gi, après tamit ma daal di ñëw tàggatoo, ndax tamit ba beneen yoon incha allahu rabbi.
Waaw, man maa ngi sant ni ma comme ni ma ko waxee woon. Sant samay supporters. Sant am na benn mbër boo xamante ni ja jàpp na ci combat bi, maa ay billets, moom moo ma doon jaay la billet, te mbër la comme man, ama seen mbëypal awaka. Xam nga, di sant samay staff bi ñëpp, sant supporters yi, santaat Baye Thier bu baax. Thierno Mbengue. Kooku dama bëgg sax ngeen cadré ko. Muy Thierno Mbengue, maa ngi koy sant bu baax. Ndax moom kenn la ci man ak boutique yi, paa yi ne fii ci boutique yi, ñoom Maodo yi, paa yi toog ci boutique yi yëpp. Man zo dama am lu jafe. Man ñi may ñaanal fi leen nekk.
Mboro.
Mboro lañ nekk. Parce que zo tey ngay romb suba, gannaaw suba la làmb, ngay romb benn paa woo la ne la Yàlla na la Yàlla may ndam. Xale yi ñëw ni la Yàlla na la Yàlla may ndam. Kon ñoom bokk nañ ci ñi la ñaanal. Man xeebuma kenn. Ku may ñaanal xeebuma kenn. Ñooñ noonu ñu ñaan boobu ñu ma ñaanal moo ma gënoon seen xaalis boobu noonu. Comprendre nga? Rawatina waa Casamance. Waa Guinée Bissau.
Te naa foofu la base bi nekk quoi.
Man maa ngi sant waa Casamance, sant waa Guinée bu baax. Waaw. Zo, man bàyyi ma fenn. Làmb laay def. Bàyyi ma fenn de. Te balaa ñoo gën a xam man maay kan, ñu dem ba si kanam. Daa waxoon naa ko. Balaa ñoo gën a xam man maay kan mooy préparer combat am xaalis. Déggoo ma de.
Maam xaalis bi moo manqué daal.
Zo, ngay préparer làmb di takkale. Sama gars yi ñoom ñooy cotiser lu manqué, ñoom ñooy cotiser seen biir. Zo, tey man war naa mën a ñëw sax ni benn autorité dama am combat. Annoncé jour moo ko annoncé combat rek, war na mën a sama xalaat bu gàtt. Comme ni mu koy gisee sama mbokk mbëri Dakar. Ñu ne la am lii nga préparé, bu combat bi desee ñëwal. Loolu day dalal xelu mbër mi. Tey imagine tey ñu ne la génneel lii nii. Tey amoo ko. Sa maanaam dina jaxase sa xel, mais Yàlla suñu borom def na ni man loolu nekkul sama bopp. Génneel lii nii, gars yi génne nañ ko, sama yoon nekkul. Man entraînement daal laa gëm. Te tey mardi, tey ji laa war na commencé waat entraînement, mais ma bëree ba léegi dama xaw a tawat. Peut-être préparation moo metti woon. Waaw, loolu moo tax. Mais nag sant naa ñëpp. Man Mboro laa am, je suis fier d'être un Mborois. Man du ma nekk damay daje ak ay nit Dakar sax, foo dëkk, ñu naan man leen Mboro, ñu ne dëkk nga dëkk bu neex. Kon Mboro ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Làmb ji keroog ki doon reporter làmb ji, lu mu wax bébé Modou Lo bu Mboro, waxul bébé Modou Lo bu Dakar de. Tey loolu noonu man dama cee kontaan sax.
Bi mu tuddee Mboro bi rek, man dama cee kontaan, parce que man fii laa dëkk, man ñaay ñaay la. Keroog supporter loolu la ñu wax, ay ñaay ñaay lañu.
Ñun ay ñaay ñaay lañu.
Waaw, jeex na. Kon man dama cee fier. Man ñaay ñaay dëgg la, waaw.
En tout cas loolu moo nekkoon li nga xam si moom mooy émission bi, ndaxte moom la 26 mars bi la bëre daan, mu nekk troisième victoire am bu mu am ci li nga xam si moom mooy ci carrière am. Di ñaan Yàlla, Yàlla na nekk ay victoire victoire yoo xam ne moo nekk ci kanamam, comme ni ñu ko waxee rek, ak mbëru Mboro yëpp, ak ñi nga xam si ñoom ñooy ancien gloire yi, ñi nga xam si ñoom ñooy amateur, ñi nga xam ñoom ñooy supporters yi, ñi nga xam si tamit xëy na même sax ñoom du ñu dund làmb, wante tey jii nii ñoom am nañu cofeel bu nga xamee si peut-être que ne yenn doomu aadama yi nekk ci Mboro ñu leen di bàyyi xel, comme ku mel ne ñoom 15 Pelin, ku mel ne ñoom Amul Frein, ku mel ne ñoom Elton, donte ne dégg naa moom nee na tekki na ngembam, ku mel ne tey jii bébé Modou Lo mi toog tey, ñu nekk ay doomi Mboro yoo xam ne si ay fierté Mboro lañu. Kon ñu war leen a jàppale bu baax. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xam tamit ñu ngi ñuy bàyyi xel à chaque fois, ndax tamit li may wax rek, képp ki nga xam ne mu ngi wax, ki koy diglu moom moo nekk ki nga xam si moom mooy mbokkam, ndax wax lu muy neex neex tey, buñ la digluwul wala buñ la seetaanul, du am sens. Tey ñi nga xam ne ñoom ñu ngi bàyyi xel, dañu bàyyi xel ci nga xam si mooy sunu site boobu muy YouTube ak Vital TV. Ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne di sant kilifa aada yi nekk ci dëkk bi yëpp, di sant tamit ñi nga xam ñoom ñooy amateur lamb yëpp, di sant ñi nga xam ñoom ñooy mbëri, di sant ñi nga xam ñooy ancien gloire, di sant ñi nga xam ñooy supporters yi. Képp nga xam daal yaa ngi dund lamb, di ñu topp ci wàllu lamb rek, ñu ngi lay sant di la gërëm. Man Mansour Dieng maa nekkoon ci wàllu micro bi, ànd ak ki nga xam si moom mooy nekkoon bébé Modou Lo, defoon combat bi dimanche bi passé, samedi bi passé, mu nekkoon le 26 mars bi ñu génn. Yàlla defal ko ci ndam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jox di daje ñëpp ba beneen yoon, incha Allah.